Waaw, mais Yàlla daf ne ñi nga xam ne ñooñu dagan ñu nekk suñu jabar, sa jabar wala sa jabar sax laay wax ko moom ko sa soxna. Am na ñoo xam ne ak takkoo bi ñu war a takkoo ak ñoom, l'islam da ko aaye, Yàlla da ko aaye. Sa jabar li Sénégal la ngay, parce que Sénégal amuñu fu ñu tënku, mais sa koo xam ne araamu la, jigéen boo xam ne araamu la, bokk leen ndey, bokk leen baay, araamu la, nekk sa jabaru xarit, waroo ko lëng, parce que góor da ngeen yëgante. Moo tax mu nekk nu mu tuddati ci biir woy bi: je sais pas quoi tu t'attendais avec moi, y a pas d'histoire de ces, je sais, je sais juste un ami.
C'était juste un ami.
Waaw, c'était juste un ami. Am na fu mu koy waxee ci ne ko maanaam est-ce que yow sa corps mën na résister, maanaam wayu sax way naa ko daju bi day ñëw en wolof, mu ngi ñëw ni ma ko defee français, wolof bi mu ngi ñëw, ci la koy olof yi di gën a comprendre. Kon dafa am ñoo xam ne woy bi dafa nekk ci biir téere, boo ko ubbee alxuraan na ko ciy fekk. Te ni ma la ko waxee, ni ñi jàng xam nañ ko, ndax jigéen am na fu muy toll waru leen, yow sax say rakk am na foo leen toll, suñu borom dana ma na leen séparé góor ñi ak jigéen ñi. Léegi yow tey fi mu toll nii, boo nekkoon sama jabaru xarit, ma ñëw di la lëng, mais loolu dañ koy rafetal fii Sénégal, mais loolu mënta ne. Mu ne homme femme y a pas d'amitié. Am na fu muy toll, jigéen ak góor, sëñ bu mag bi dana jigéen ak góor dafa mel ni xalu kii ñaxum ñax ak ab xal.
Kon su ma déggee waxu Pape mooy que ba tey moom ci li mu nekkoon jugu ca, maanaam ca si ndindi ya.
Maa ngi ci si ndindi ba pare, parce que luy gën di waaw, voilà.
Voilà, mais yow li Dadju wax, donc da nga jàpp ne que Yàlla wax na ko ci alxuraan, kon dafay ñëw soo Dadju bi neex la, nga étudier parole yi, xam ne li Yàlla wax na ko ci alxuraan, moo tax nga jëlaat
Voilà, jërëjëf. Kon xaayaan ko dégg séeréer Dadju li mu way ni texte bi li mu way ni mu kenn mën ko génne ci alxuraan, parce que dafa nekk ci alxuraan. Yàlla moo ne ku nekk koo xam ne araamu la, am na yenn kii yi, ay lëngët, ay yenn bagage yi waru la sa diggante ñoom, parce que mën nga ci yëg sa bopp. Kooku boo toogee góor moo yeeyu fiir. Yow tey bu boo nekkoon, bu ma jëloon sama soxna, mën nga ñëw fekk ñu ñun ñaar ma lëng la, suñ soxla, sama soxna day fiir, parce que xam na ne góor ak jigéen fu ñu dajee, ah, li tax kii doon góor, kii doon jigéen, damay yëg sama bopp, kële mën naa yëg boppam. Loolu kon man ab ci jigéen ak góor, homme femme y a pas d'amitié.
Mais li ci jaaxal ñëpp mooy que Pape xaaraatuñu woon la ci mbalax mu tar mi.
Waaw, mais parce que.
Parce que li nga fi waxoon fan yee ci ginnaaw ne yow Awa Ndiaye bi rek moo la dese, nga pare ci mbalax mi, soobu nga ci xasida yi.
Non, dama ne dama yor ay contrat jàmbur, parce que raxu bii indi Dadju, dama am ak moom contrat.
Kon Dadju bi, Jaloux bi ci contrat de Raxu la bokk.
Waaw, mun naa wax ne ci contrat bi la bokk, parce que artiste boo ko jëlee mu war la produit di jouer, dèjà moom bu lay jox avant dana fexeel nga génn type, parce que loolu mooy jaay suñu événement. Loolu bu la joxee sa avance ngay dund lu yàgg. Corona bi nekk suñu diggante, yaa ngi xool li nga waxoon ak moom, nan nga mën a def ba nga xam ne la événement bi ñëw, di nga def loo xam ne mooy tax nit ñi ñëw seetaan si, mooy liggéey liggéey bu nice. Morceau bi ma xool ne morceau la boo xam ne bu am importance bu neex, boo xam ne bu nga génnee dina jëriñ nit ñi. Léegi nag li ma ci wax dafa am solo. Dadju li mu way moo am solo, moo tax ma jël ko. Sénégal yi nañ déglu. Man ku ma dégg nga way loo xam dafa am importance, am harmonie yu neex, même race boo mënti nekk dinaa ko jël, parce que aar la te woy warta dee. Nit ñi war nañ cee raisonner, xam bu baax a baax. Dadju li mu wax nii, ustaas yi ñoo ko njëkk a wax de. Buñ ko jàpp ne ab tubaab la bu jugee fële rek, ah, tout France la jógee rek ñëw nii, mais li way bi mu way, boo ubbee alxuraan fekk Góor ak jigéen dafa am, dañoo am fu ñu leen sàkkal ni ñu war a demee, ku nekkul sa jabar.
D'accord. D'accord, mais bu ñu gisee woon Dadju, ku ne xam na ne que moom doonul sénégalais, et puis xëy na xasida yooyu ngay wax sax amaana peut-être xamu ci lu bari, mais bu ñu gisaatee Papa Ndiaye ñëw reprendre son Dadju, mais si beneen facette bu nga xam ne moom la ñuy dund, mu di mbalax mu tar mi, ñu bari comme am nañ droit di laaj nag bii mooy ban ci xasida yi.
Waaw, ñooñu maa ngi leen di gërëm ba pare, dama leen di expliquer. Gis nga, lépp lu baax génnoon xasida yi, lépp lu baax génnoon alxuraan, parce que alxuraan waxul lu dul lu baax ak nan la nit fan lay jaar ba baax. Xasida waxul lu dul maanaam li Yàlla wax ak yonent bi wax. Kon ñoom lii seen problème, Sénégalais lii seen problème mooy Nga wax bu saa yoo waxee al olof rek, jàpp nañ ne génn nga alxuraan. Il faut bu ma waxoon léegi, bu ma ñun ñaar bu ñu doon waxtaan, may waxtaan.
Wala boo waxee Français, jàpp nañ ne génn nga alxuraan.
Waaw.
Te amaana français bi des fois mën na wax loo xam ne mi ngi ci biir alxuraan.
Mais moo waral ñu traduire ko en français, traduire ko en espagnol, traduire ko en anglais. Mais xeebu Sénégal, xeeb du xeeb boppam olof, moo tax sax doo gis ñu traduire ko en wolof.
D'accord. Bu ñu ñëwee ci son bi, Pape, coïncidence la wala déet? Léegi yaa ngi koy leeral nga xamoo woon ne sax Dadju dafay ñëw Sénégal, te amaana affiche yi bu ñu commencé jàll ak léegi yàgg na, parce que jàppoon nañu date bi, reporté waat ko, c'est parce que amoon na lu doxoon ci diggante bi, jàngoro ji ñu mel. Nga ne que léegi yaa ngi liggéey ak ki nga xam ne moom moo di Raxu. Raxu bokk na ci.